Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Waqi jamii'al muslimiina ya hafiz min iqbal fikrati ma'a labid. Awsil salaamayka li abdika al-muqim Muhammadin wa huwa siraatul mustaqim. Ya rabbana salli wa sallim sarmada ala allazi sammaytuhu Muhammada wa alihi wa sahbihi waghfir liman yaqra'u dha nizama fi kulli zaman. Wa hab lahu jumlata ma taxtaaru lahu ladayka innaka al-muxtaaru. Wa hutta ma alayhi min dhunubi ya mali am bi jaa'i dhanubi. Wa hab liman yaqra'u aw yaktubu ghayra muna ya man atatni kutubu. Wa hab liman hafizahu aw hasala bi ay waji wa bi nabi amala. Barkeb Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi tuubal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di sant Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér ak Sëriñ Amdi ak njabootu borom Tuubaa gépp. Di nuyu Sëriñ Mouhamadul Moustapha Fall mi toog, di ko ñaanal mu sut waajuram wa fan moom mbokkam mi mu toogal. Di wax ni bis bi bisu ñaan la, waaye bisu cant la. Te comme dañuy fàttaliku jàmbaari Cheikh Ibra ju fi bàyyi ko, bala noo tàmbali ñi ngi sàkku, joxewuñ ndigal, dañuy ñaan kenn ku ne def fatiha, salaatu ala nabi 10 xulu ak benn, ñu def ko àddi Serigne Cheikh Jëmb Fall ak Serigne Abdoul Aziz Fall ak njabootu borom Tuubaa ak Cheikh Fall gi jiitu ñëpp. Sukuru rafi'a sukuri rabbin karimin kaana shakara wa artaji minhu fi daarayni abkara. Katabtu sukran lahu ma qad rajawtu bihi kawni shahidan wa shakara wa sakara. Wajjahtu wajhi fi sahih nabi sanadi lil akram rafi' al wahabi sakara. Rajawtu minhu ta'ala sukuru amali wa rafa yawm inni ma qafara. Rajawtu an yam wasalaati jumlataha ani wa tasxiru dahra kufara. Inni uqaatibuhu fil bahri muqtariban wa lam yasal jalla qaharan wa jabbara. Fajjatu rabbi ala abdi an ahuda lil bari lukun bara ana bi salli bi qur'an warfax wa zidni ya abkara. Subhana rabbika rabbil izzati. Allahumma balligh shawab ma qara'na wa nur ma ila ruhi Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, Sëriñ Abdou Aziz Fall. Kon xam naa ñu tàbbi ci waxtaan wi, tënk ko rek ci lu gàtt, ndax ku xool programme bi xam ne xat na. Sëriñ Mouhamadou Moustapha, noo lay sant ci kàddu yi, ndax jamono ji ñu toll lii lañu soxla.
Mooy ku nu teg ci yoon wi, xamal nu fi Sëñ Tuubaa nekk ak Cheikh Ibra. Mu mel ni li nga fi soññee yépp ab murit fara wala nekk. Boo xoolee pas-pas yi nag, lu ci bari daa woyof ngir àdduna. Waaye damay faral di wax ni maa ngi koy wax sëñ Omar bi ma toogal léegi, Sëñ Tuubaa rek a jox Yàlla xàqam. Ni Yàlla bëgg ko ni jàppe, Sëñ Tuubaa dongo ko ni jàppe. Su may wax nag yonent bi dama ko ber nale, waaye ku dul yonent bi ci wax ji nga bokk. Ndax Sëñ Tuubaa nee na booy lim gaa yi baax yi bul tudd Rasulullaahi, boo ko xasee tudd bul tudd keneen. Nee na boo nee diw baax na, diw baax na, indi yonent bi baax na, daa mel day seen morom. Waaye dama ni wax ji may wax ku dul yonent bi yaa ngi ci biir. Boo jàppee ni nag yonent gën a màgg ci yonent yee laa tàmbalee, bu yonent bi génnee ca laa tàmbalee ci wax ji. Ndax dégg naa sëñ Cheikh ci ngoon mu am lu mu doon wax ci li sëñ Tuubaa wax ni yow man xëyam man rek mën a yëkkat sama loxo ni Yàlla musuma laa moy, te loo musa digle def naa ko. Bi ko sëñ Tuubaa di wax boobu daa am ko doon sottil muy jàpp. Bi sëñ bi yëkkatee tànk bi fere jëmm ji daan ni tànk see tuut, da koo xalaat ci xelam. Sëñ Tuubaa ni ko diw tànk su tuut sii lu yëngu ci àdduna ak alaaxira moo ko yëngal. Daan ni ko diw, mu ni ko Mbàkke, mu ni péncim Yàlla ma buñ fa taxawee man rek a mën a taal sama loxo ne Yàlla musuma laa mooy te loolu digg def naa ko. Am ku ne ca mbooloo ma di xalaat daan ni yonent yi nag, Sëñ Tuubaa tontu ko ni ko fala nas alana la sina ursila ilayhim wa nas ala mursalina ca suudu laaraaf. Daan ni ko diw yonent yi sax duñ ko man. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na su ma déggee am na sax murid yu koy def, waaye ñàkk a xam seen bopp la ak ñàkk a yëg Sëñ Tuubaa. Di yemale Sëñ Tuubaa ak kenn, sëñ bi yemul ak ku njëkk, sëñ bi yemul ak ku mujj. Loolu daa war a leer. Kum leerul nag dama seeti leneen. Boo dee murid te xamagoo ni Sëñ Tuubaa kenn la, seetal leneen lu dul Sëñ Tuubaa. Yow sëñ bi amul mbokk. Te dama weex ni Sëñ Tuubaa li mu yor am njàng baax na, sëñ bi bëgg na ko ndax moo tax mu bindi téere. Julli baax na, woor baax na, waaye Sëñ Tuubaa li mu yor allahu akbar asalaamaaleykum da cee mayewul. Damay faral di wax ni su fekkonte ni julleek woor mooy tax a raw ci Sëñ Tuubaa, Cheikh Rafal du jël pee. Te damay wax ni képp ku yër téere di jàng Cheikh Rafal la raw. Ndax ni nga koy xamee mooy nee na damay fanaanee naafila ñaari rakkaay yu ne kaamil laa koy def, digg na mar Yàlla. Yàlla ni ma Ibrahima, ma wuyu ko, mu ne ma demal seeti ku ñuy wax Ahmadou Bamba, lii ngay def dalay yokk mar waaye doo mandi. Nee na ma ne ko ah nu ma koy seete? Mu ne ma naa la jox tegtal ci moom. Doom yu góor yi wàll yi la ñuy doon, doom yu jigéen yi wàll yi la ñuy doon. Sëñ Tuubaa rek am loolu. Yaatu na mu koy wër fu ne, dañuy tënk rek ba mujj tey ba Ndakaar nekk fa di ko liggéeyal. Bi mu jógee nag dajeeg doomam ju jigéen ni ko ana kuy sa baay? Mu daal ni ko xanaa sa sëriñ bii. Seetmaan hee doom, ki may seet du kii, ndax suñ boroom neewoon na ma ki may seet doom yu jigéen ñi wàllu yi lañu, ñu góor ñi wàllu yi te yow doo wàllu yu. Daal di dem ci sëñ bi ni ko ñaanal ma ma dellu lamb Yàlla. Mu ne ko ku musa jóge da ngay faj aajo waaye doo dem feneen. Mu ne ko da ngaa xëyoon gis ma? Mu ne ko waaw. Mu ne ko su ma xëy la ñaanal ba ma dem. Daal di génn Bi mu génnee nag yam ci sëñ tay sëñ Matar Touré ak sëñ Adama Gueye, sëñ Bamba yónni leen, moom la sëñ Moussa Kanaan Matar Touré nga yene joor yéen ko jëm Mbakke Kajoor, sëriñ ba yónni ko ca buur Seex Ibra topp cay fexe. Mu gis Seex Adama Gueye sànni mbiram daal di ca ngoy. Yéen a ma gën a xam wax jooju, dañuy tënk rek. Cheikh Ibra Fall nee na keroog bi ma jàkkaarloog sëñ Bamba, bi ma jubee sëñ Touba, nee na Seydina Jibril moo ni ma kaay ma jàngal la ni ñuy nekkee kii. Moo tax lii Baye Fall def di bóof, am xel booful de, waaye xolay bóof. Nee na Seydina Jibril ni ma kaay ma jàngal la ni ñuy nekkee ak moom. Nee na ma jëm sëñ Bamba, Jibril jiitu ma, sumi mbaxana ma sumi mbaxana, mu ni groupe sukk raam ma raam, mu jël loxo dugal ci jibaam nuyoo ko sëñ bi. Nee na lu jiitu lool nag bi ma jógee Mbàkke Kajoor damaa dégg malaaka yi di bakk ay xiin naan ku fi njëkk a gën, ku fi njëkk a gën. Nee na ma ne malaaka yi xanaa kenn newu fa. Nee na malaaka yi tontu ma ni ma barab boo fa nee te la tax ñu teg la fa defu ko yàq fa néewu la yam. Nee na ma jub dëkk ba ñu soppi tëgg ma naan bëgg gëm ak jëf mooy taxaraw. Kon sëriñ bi kàddu yi am na solo lool. Ñu toll jamono joo xam ni lu waay di wax na leer ndax weddikat yee bari. Te damaa wax sàng ni sëñ bee tiim ku dul rasulullahi yonent boo jàpp ni waxum ko ca laa tàmbalee, sëñ bee ko bind. Dani kataballaahu tabaraka wa taala anna katiba haasil xurufi sayrahu llahu fawqa anbiyaayi wa rusuli. Nee na ki bind xasida gi sun borom yëkkati na ko ba tiim na yonent yi nga xam ni Yàlla yónni na leen ak yonent yi Yàlla yónniwul. Li waxtaankat bi doon wax léegi, gis nga àdduna sépp buñ xamoon li xew benn sëriñ yaa mooy sëñ Tuubaa. Àdduna sépp bu ñu xamoon li xew benn sëriñ yaa mooy sëñ Tuubaa. Law alima naasu fii ma haahuna la badaru ila talabihi walakin lama jaayiru talabuhu xayruhu. Nee na mbindeef yi ñàkk a xam ne ci man moo tax ñuy dem ci keneen wala ñuy wuti leneen, waaye buñ xamoon ne nekk ci man nee na benn mbindeef di jëm ci kenn ku dul man Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Sénégal daa waroon dàq ci àdduna ndax Yàlla da leen a jox li gën, jox leen ci gën, jëlaat buy xettali mbindeef yi boole ko ak moom. Moo tax wallahi al-azim di nga gis kuy sonn ci dem Makka, sonn ci di julli ak woor, te bu dee tàbbi sawara. Sëñ Tuubaa ko wax de, nee na ku sikki sàkk waxul nga weddi ni Ibra Faal ci dëgg la ne. Nee na soo faatoo julli mun ta tee da nga dem sawara, woor mun ta tee nga dem sawara. Te dinaa netti loo xam ni maa fekke dégg sëriñ Abdul Baaxi Mbàkke moom sëriñ Xaas moom sëriñ Afiya rakki moom Seex Anta, nee na baayam sëriñ Xaas moo ko ni sëriñ Afiya sa maam nettil na bis ni ma Xaas damaa seeti sa maam sëñ Tuubaa bis, sa baay sëñ Tuubaa bis. Nee na mu ne ko Afiya, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sawara ak àjjana sama kër lañ fanaan biig. Mu ne ko ah Mbàkke loolu yéeme na. Mu ne ko àjjana di ma sant sawaray jooy. Nee na sawara ni ma Yàlla damaa waxoon ne la am la anna jahannama minal jinnati. Da ngay dégg ku naan Yàlla nee na àjjana dina fees sawara, Yàlla waxul àjjana dina fees de, sawara la wax.
Xoolal aaya bi ndax àjjana ñëw na ci. La am la anna jahannama minal jinnati wan naas ajma'in. Indilu àjjana, xéwalu Yàlla mënut a jeex. Àjjana bu feesee xéwalu Yàlla jeex. Mu ne Yàlla nee woon na ma dinaa la rokkos ak nit ak jinne ba nga fees, te yow Sëñ Tuubaa yoon wi nga jël su dakkut du ma fees, loola ma tax a.
برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر بافتراض.
Nga gën a sóobu nag, gën a jiitu, gën a dox.
Gën a gën bàjj na rek nag.